Asalaamaaleykum Sénégal, sénégalais yi, fu ngeen tollu. Jëmm ji Xaadim la tudd, nu mu leen koy waxee toujours, Guèye la sant, dëkk fële ca Ndar Géej. Waaw, di yeewoo fii ci Italie. Mu ngi leen di nuyu foo leen nekk rek, fekk na leen fa ngeen toog, leen jàpp loxo bi, ziare leen, jox leen seen wàccuwaay. Voilà, gisee ñu bërki démb ci vidéo bi mu mujj def, son excellence le président Macky Sall ak l'artiste planétaire fële ca Bruxelles, ñoom ñu taxawal fa Sénégal, taxawal fa Afrique. Waaw, wax ñi nga xam ne ñooy compter fële ca Europe, ah, xamal leen ne xale yi di jël gaal yi di ñëw, noonu leen ko Youssou Ndour waxee. Ah, investissement yi ngeen di def fii, da ngeen ko fa war a def, mais def ko ci loo xam ne da ngeen ci gis yéen seen bopp, mais africains yi gis seen bopp. Bu ngeen bañee xale yi di jël gaal yi di ñëw, ah, lii rek moo ko mën a freiner. Donc ponkal yi dem nañ toog ak ponkal yi, wax nañ ak ñoom, te def naa ne loolu dinañ ci gis saafara. Kooku nag kum naqari, ah, yéegal ba ci kaw kooku gi nga wàcc, wala ndànk, wala nga xool nooy def. Voilà, tey nag mën del si waxoon naa leen ci vidéo boobu ne leen dinaa ñëw ci Géejawaay. Ok, tey nag ñaari sujet laay wax rapidement, xam nga, won leen ci quelques vidéos rek, yamale ci wax ji. Benn bi di Géejawaay ak Ahmed Aïdara ak gañeem boobu ak arrogance am bi mu fa utiliser. Ok, deuxième bi mooy li nga xam ne xew na tey jii, muy waa ñooy di wooye naan ñooy defar jikko yi, te seeni jikko ñoom defaruñ ko, ñañ àndal defaruñ seeni jikko, waaye nafeq yoo xam ne ay hypocrite yoo xam ne ay politiciens yoo xam ne bëgg nañoo dem ci assemblée bi, xamuñu fu ñuy jaar, ñu xool yoon ba gën a yomb rek ñu aw fa, te lépp dina leer incha allah. Voilà, li may jëkk a ñëw nag mooy Géejawaay bi seen Ahmed Aïdara bi mu gañee, gis ngeen ko, gëmu ko woon sax, te du woon benn sénégalais bu doon jël benn 100 franc di ko teg ci victoire u Ahmed Aïdara. Xam ngeen lu ko ko may? Waa ñooñu di Yewwi Askan Wi, ma ne ñoom dañoo yeewu askan bi, ah, ñoom ñëpp ñu dajaloo votel ko, teg ko comme candidat. Moom mii sax gëmu ko woon ne dana ko mës a doon wala dana ko mën a nekk. Ah, ok, tey ji Yàlla def mu gañe, ñoom ñu nangul ko ko, félicité ko, defal ko lépp. Waaw, te loolu li ko indi, yéen ñi may seetaan ñu ci bare, ah, 17 millions de sénégalais yi ñu doon presque, ah, mën naa la 16 millions yi xam ne ay manipulation lañ ko gañee, ndax dégg ngeen fi ñu accusé ko ay 600 000 milliards, 600 milliards, astaghfirullah, 600 milliards de francs CFA, ñu ne Alioune Sall moo ko détourné. Dégg ngeen fi xale bi li ñu doon def, xale yi li ñu doon def slogan fii moo doon suñu 400 000. Dégg ngeen Ahmed Aïdara moomu ci espèce programme am yooyu lan lay wax? Suul gaz du ko tere feeñ, xam nga, du ko tere xeeñ. Troisième mandat dañ ko fi at, dañ ko fiy tere. Yooyu moom moo doon slogan. Am loo xam ne adversaire am yi amuñu ko, moom yor ay télé, yor ay média di ko utiliser contre ñële. Ñii jël ko rapidement, xam ne kuñ fa tegoon ci ñoom doo jàll, mais ñu teg ko. Te gis ngeen ci campagne bi, gis ngeen ba ñuy dem ba ci kër suufu kër Alioune Sall di ko saaga, naan ko sàcc nga suñ 600 milliards, nangam nangam, suñ 400 000, toutes ces choses là. Moom mu am dal, am yar, ne pat, déglu leen. Te kenn réerowul liggéey bi nga xam ne si Alioune Sall liggéey na ko ca Géejawaay. Waa Géejawaay sax nangu nañ ko, mais manipulation yooyu, ay fen yooyu, kàcc yooyu nga xam ne tegal nañ ko, jël Ahmed Aïdara teg ca kanam, ah, tax na ñu def vote de sanction boo xam tey jii demaguñ fenn sax, mais ñu ngi koy rëccu di ko regretter. Waaw, loolu yépp ñu bàyyi mu jàll. Alioune ñëw na félicité ko, gis ngeen ko sax, moom mu ñëw di ko jégglu ci wax yi mu ko doon wax, wax yu ñaaw yi. Dem na ba Ousmane Sonko ñëw taal oto, ñëw ba ci suufu kër ki nga xam ne si mooy Alioune Sall, di ko wax la même chose. Fen yi nga xam ne fenal na ko moom Ousmane Sonko, 94 milliards yum jiiñ ab jàmbur, dara amu ci, yàq daram, génnewu fi benn preuve. Sénégalais bi, 94 milliards fan la mën a jaar, yan banque la, transaction yi et tout. Sonko daf ne woon yor na ko, buñ ko woowul tribunal dina ko jox journaliste yi. Amul benn journaliste sénégalais bu mën a ñëw taxaw ne la Ousmane Sonko moo ñu fournir document bii, te mu ngi nii muy benn fen. 600 milliards yi ñuy wax Alioune Sall sos la. Kan moo mën a génne 600 milliards? Xanaa dana jaar ci banque, defuñu ko ay saaku. Xanaa buñ ko dugaloon ci ay camion wala def ko ci ay saaku sax, dana gis saaku yooyu. Xaalis ba fan la jóge, nan lañ ko dugale, ban banque la jaar ak fu mu aw, gisu leen ci dara. Waaye ñoom loolu mooy seen force.
Loolu lañ bëgg jore Sénégal, loolu lañ bëgg jële Sénégal. Sosal ay doomu aadama, sosal ay gor. Keroog bu mu demee di ko jéglu sax, dégg nga ko, mu ngi koy wax, xamal que ne liñ la doon wax yépp élection la, politique la, dugg na fi gën. Kooku mooy ñi ngi lay doon kàccil, yàq sa dara, jaxasal ak Sénégal yi pour jël sa place bii nga xam ne mooy mairie bu Guédiawaye. Loolu yépp jàll. Dama leen tegal arrogance bi ngeen wax ma. Ahmed Aïdara, xawma Ahmed Ndione la tudd, xawma lan. Ok, ban droit la am ci un Sénégalais bu am résidence sax laa waxuma la maire bi, mais ku am résidence ci benn koñ, benn quartier, ci benn dëkk, ah, benn commune, mu naan ko da ngay génn commune bi, daañu la fi génnee nii, président Macky Sall na ñëw kii takk ay bagaasam génn? Mais Ahmed ay sa baay dafa moom Guédiawaye wala quoi? Lan Sénégalais, déglu leen Ahmed Aïdara. Khadim Gueye ne woon na du wax di waxantu, lu mu la wax da lay tegal preuve. Dégg leen seen nopp bopp Ahmed Aïdara lan la wax fii, ngeen wax ma ban droit la ci am ak fu mu ko teg. Fal la toogagoo sax, bëgg a nekk roi. Kii mooy ku xamul nguur, xamul yeelaa. Baadoola bi Youssou Ndour di way naan baadoola xamul yeelaa, mooy loolu. Ki départagul sax defe ne moom roi la, buur la quoi, moom mooy décider ku ko neex sax da lay génnee. Un Sénégalais ci benn quartier, am fa këram, yor fa njabootam, yor fa lépp, nekk fa maire, hein. Tey jii nga ñëw naan ko da ngay génn fee ci nii wala daañu la génnee, parce que am na ay nervem, ay golom yoo xam moom lay fay. Gis nga Ahmed Aïdara, yow koy yàpp lañ xamul. Déglu leen lan la koy wax fi ak arrogance bi, bakkanam bi mel na fu mbottu dee. Déglu leen ñu ñëw.
Les scrutateurs.
Qui volent l'argent du contribuable et qui achètent des gens.
Comptez, comptez les, comptez les, comptez, non, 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 s'il vous plaît, s'il vous plaît. Comptez les voix, comptez les voix, comptez les voix.
Dina noppi par force la.
Comptez les voix.
Par force. Dina noppi par force la.
C'est des voleurs qui volent l'argent du
Vous êtes des voleurs.
Xamoo lu ñu bëgg mooy ngeen nangu lu Yàlla dogal.
Loolu dafa weesu. Dama bëgg a xam léegi nii lan nga bëgg ñu def.
Bëgguñu dara lu dul ngeen nangu lu Yàlla dogal te dem ñibbi.
Nangu nañ ko.
Nangoo leen ko. Yéen nangoo leen ko. Yéen nangoo leen ko. Nangu leen, nangu leen.
Ñun dañ laa xam bàyyi la ci biir, dañ koo xam te xamuñu. Dañ koo xam te xamuñu.
J'ai reçu tous vos chefs de service. J'ai reçu tous vos chefs de service, monsieur Sall. Bu le président Macky Sall. Mais de l'appeler et qu'il quitte. On nom de Dieu, qu'il quitte ce département-là avant qu'on le déclare persona non grata. Et s'il existe, et s'il insiste, wallahi, on va le déclarer persona non grata ici. Et si je le demande de quitter ce département, il va quitter ce département. De gré ou de force. Je l'ai empêché de battre campagne ici. Et c'est moi qui lui ai dit que doo fi campagne te campagne fi. Lu ñuy wax njiitu réew mi, wax nañ ko mooy na ñëw wax rakk ji mu takk ay bagaasam. Population bi nee nañ ko demal ñibbi, mu dem ñibbi. Léegi nag bu insister, fi ñu bañ a yegg ak moom dinañ fa yegg ak moom, mooy mbeddu Géejawaay dootoo ci dox.
Tout ça, c'est lui.
Mbeddu Géejawaay dootoo ci dox, déclaré ko persona non grata. Te ñin ay boroomi teraanga lañ, moo tax ñu bàyyi ko fi 7 at. Et s'il insiste nag, mbedd ci boppam la du dox. Passation de service bi suba ci boppam du fi ñëw. Loolu laa bëgg mu xam.
Waaye vote bi c'est annulé.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, ñu ngi nuyu suñu mbokk mi di responsable politique ca Géejawaay, Yoro Seck. Ñu ngi lay laaj boobu ba léegi, ñu ngi gis depuis démb am na situation boo xamante ni moo xew fële ca ville bu Géejawaay. Donc ñu lay laaj sa lan nga ci xalaat, lan nga ci gis ak comportement bi nga xamante ni politiciens ya fa nekk ñu ngi koy doxalee, wala maire ba fa nekk levé na séance bi ci Yàlla ko teg. Nga andi leeral ci askan wi lay déglu.
Waaw, maa ngi lay gërëm bu baax, mon frère. Xam nga, d'abord li am Géejawaay dañ ko war a leeral, maanaam ñu expliquer. Dañoo dem élection. Bi ñu demee élection, ñun waa Benno Bokk Yaakaar, waa Yewwi Askan Wi gagné ñu au niveau de la ville, Ahmed Aïdara di maire. Waaye nag dans les communes, ñun waa Benno Bokk Yaakaar ñoo gagné ñetti commune, maanaam ñoo gagné Ndiarème Limamoulaye bi nga xam ni falaay milité, ñoo gagné Fi nga xamante ne mooy Wakhinane Nimzatt ñoo gagné fi nga xamante ne moom mooy Gounass. Yewwi Askan Wi gagné Sam Notaire ak fi nga xamante ne moom mooy Golf. Xanaa kon du ñun ñoo ëppale ci ville bi, ci département bi, ndax ñun ñoo gagné ñetti commune, moom mu gagné ñaari commune. Léegi li nit ñi war a xam mooy ville liste proportionnelle la am. Liste proportionnelle la ville am. Tête de liste proportionnelle bi, bu dee liste moo gagné, moom mooy nekk maire. Loolu moo tax Ahmed mooy maire. Alioune Sall moo nekkoon suñu candidat, moo nekkoon suñu tête de liste proportionnelle. J'insiste sur le mot proportionnel. Donc ça veut dire bu ñu voté ba pare, ku ci nekk li nga am, pourcentage boobu nga am, moom la ñuy dem xool ñaata conseiller la tollool ci liste proportionnelle bi. Ñun waa Benno Bokk Yaakaar, bi ñu ko defee si suñu liste, si pourcentage bi ñu am, mu ngi tolloog 17 conseillers ci liste proportionnelle bi. Alioune Sall mooy numéro 1. Suñu coordonnateur ñun waa réew mi, Pape Samba Fall, moom mooy numéro 17 ci liste bi. Donc ces 17 conseillers sur la liste proportionnelle, j'insiste encore sur le mot, à la ville, de la ville, la liste proportionnelle de la ville, ñoom 17 yooyu ñoom ñoo jàll au nom de Benno Bokk Yaakaar. Mais aussi commune bu nekk, ki gagné commune boobu noonu ci liste majoritaire bi, moom tamit dafay am ay conseillers. Boo demee Wakhinane par exemple, am na 10 ou 11 conseillers yoo xamante ne dañuy dem ville. Boo ñëwee Ndiarème Limamoulaye, 5 conseillers la am. Soo demee Gounass, idem. Donc ce qui fait que aujourd'hui ñun on s'est retrouvé avec 37 conseillers au niveau de la ville. Les 17 yi nga xamante ne ñoom lañ élire ci li nga xamante ne tey jii moom mooy ci proportionnel bi ville, ak 20 yi nga xamante ne moom lañ am entre Wakhinane Nimzatt, Gounass ak Ndiarème Limamoulaye. Xanaa loolu du 37? Donc Benno Bokk Yaakaar a 37 conseillers au niveau de la ville. May fàttali ni Alioune Sall mooy tête de liste bi. Alioune Sall conseiller la. Il est élu au même titre que Ahmed Aïdara. Li nit ñi di mel ni dañ koo xamul mooy Alioune Sall conseiller la. Il est élu conseiller municipal au niveau de la ville. Donc yëf yi nii la demee. Moom mu am 39 conseillers Yewwi, ñun ñu am 37 conseillers. Xanaa kon amul majorité moom.
Macha Allah, dëgg la.
44, 40, 40, 43 mooy majorité. Amul loolu. Kon kay moom majoritaire. Léegi bu ñu demee élection, moom élection mu gagné nekk maire. Ñu ñëw élection di fal adjoint yi. Bu ñu fekkente ne tey jii voté nañu, ñun ñu am suñu candidat, amuñu sañ-sañu am candidat?
Bu wër.
Am nañ sañ-sañ bi. Ñu présenté suñu candidat au poste de premier adjoint, muy suñu mandataire di Cheikh Sarr. Ñu gagné. Ñu ni loolu du fi amee. Waaw, mais qu'est-ce qui se passe? On est en démocratie et c'est la loi de la majorité. Ñoom biñ ñu gagné au niveau des élections, dañoo nangu. Bu ñu leen gagné au niveau des élections tamit ci conseil municipal bi pour élire li nga xamante ne mooy les adjoints, ñoom tam dañoo war a nangu. Yëf yi nii dong la demee, demewul neneen. Nit ñi nag dafa mel ni xamuñu texte yi. Ndax dañoo yaakaar ni ñoom, damaa jàpp ni ñoom dañoo yaakaar ni Alioune Sall du conseiller, ba tax ñu naan na génn salle bi. Lu tax muy génn salle bi? Il est convoqué au même titre que les autres conseillers. C'est un conseil municipal élu. Donc day ñëw assister ci conseil municipal bi, bokk ci vote bi. Lii la, lii mooy li nga xamante ne moo am Guédiawaye. Et aujourd'hui, avec cette élection du premier adjoint au maire bi nga xamante ne favorable na à Benno Bokk Yaakaar, cela prouve que la majorité est avec nous.
Tout à fait.
Léegi nag li question bi nit ñi war a poser mooy: qu'est-ce qui s'est passé entre temps? Ñu bëgg koo jiiñ waa Wallu. Il y a des gens de Yewwi qui sont avec nous. Je vous donne cette information là. Des conseillers yu bokk ci ñoom, ils nous sont favorables aujourd'hui, parce que nag Guédiawaye ñun ñëpp ñoo ko bëgg te duñu bàyyi kenn yàq ko. Wax dëgg Yàlla, yëf yi nii rek la demee, demewul neneen. Donc di appeler tout le monde tamit à la raison, parce que après tout, ce qu'on veut mooy Guédiawaye bu jëm ci kanam, Guédiawaye bu développé wu. Bu fekkee ñun loolu moo ñu ñor, loolu ñor leen. Ku ci nekk na nga Ahmed Aïdara n'a qu'à présenter, le maire élu n'a qu'à présenter un projet viable, les gens vont le soutenir. Mais si on n'a pas de projet, waxuñu ñu lu dugg suñu bopp yi, xamuñu programme, xamuñu dara, qu'est-ce que vous voulez? Il faut qu'on défende Guédiawaye aussi. Loolu tam mënul ñàkk. C'est lii rek mooy problème bi, du leneen.
Leer na nañ, commentateurs yi ñu ngay wax sax leer na ñëpp.
Léegi leneen li ma ci bëgg a yokk, xam nga ñoom après dañoo def conférence de presse, ñu ni dañu am suñu ñaari conseillers yoo xamante ne maanaam dañoo ay parents lañ. Maa ngi leen di renvoyer ci texte yi. Su fekkee dañu am ñaari conseillers yoo xam ne dañoo falu ci liste yoo xamante ne bokkul, bu boobaa ñooñu mën nañoo siéger ci même conseil municipal bi. Waaw, loolu texte yi ñoo ko wax, ah, code électoral moo wax loolu. Boo demee ci code électoral da nga ko fay fekk. Et nos deux conseillers, kenn ki, ñoom ñaar ñëpp bokkuñu liste bi nga xamante ne lañu faloo. Donc yooyu ay jafandu rek la ak yoo xamante ne vraiment jarul kii. Mais daal, comme code électoral bi mu fi pour atte ñu, ñun amuñu jafe-jafe. Mais ce qui est sûr, Guédiawaye a déjà un maire élu, c'est Ahmed Aïdara. Mais Guédiawaye aussi a Un premier adjoint du maire de la ville élu, et c'est Cheikh Sarr, le mandataire de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Et fii nii rek la demee, di appeler waat ñëpp à la raison, ñu ànd liggéey parce que Guédiawaye moo ñu ñor, ñu présenter un projet viable pour le développement de Guédiawaye, pour l'émergence de Guédiawaye, et nous serons derrière, il y a pas de souci par rapport à ça.
Macha Allah.
Lii rek lañ bëggoon a leeral, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.
Wax ji yëpp leer na, macha Allah. Donc ñu ngi koy nuyu di ko gërëm bu baax, moom Yoro Seck, nekk fële ca Guédiawaye, nekk fa responsable politique. Donc mu maîtriser woon lool sujet bi nga xamante ni moom la doon aborder. Donc comme ni mu ko lancé appel, nañu revenir à la raison, ñoom ñëpp ñu ñëw xam ne Guédiawaye ñun ñoo ko bokk. Ahmed Aïdara aussi moom na xam ni légitimité bi mu am pour nekk maire, noonu la ko ñeneen conseillers yi tamit amee. Donc li Yàlla dogal.
Pour voter ki ñu bëgg.
Waaw, bu ñu voté ba voté le premier adjoint, mënoon naa bàyyi élection yi continuer, ñu def ko lépp ci tekk ak tey, ñu xam ne Guédiawaye moom la ñu bokk, ñu liggéey ko te xam ni wax ji amul benn solo. Donc loolu la ñu ngi koy gërëm bu baax moom Yoro Seck, di ko sant bu baax. Xëy na dañu ñëwaat fii ak diir ñëwaat ci yeneen sujet yoo xamante ni moom moo gën a intéressé askan wi. Asalaamaaleykum.
Li ma ci bëggoon teg rek mooy di rafetlu le calme olympien de Alioune Sall.
Macha Allah.
Ça moom vraiment ñu ngi koy rafetlu te di ko woo ci loolu. Pour l'intérêt de Guédiawaye. Vraiment, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Yéen a déggal seen nopp de. Waaw, yow mi toog sa kër nga votel Ahmed Aïdara ak nga contre ko, ngay nekk un Sénégalais, wax ma kii ban droit la am ci lii. Ndax lan? Yow Alioune Sall dafa ñu ko war a condamner parce que le frère de Macky Sall quoi. Waa ji dafa waroon nekk un misérable, un clochard, parce que c'est le frère de Macky Sall. Sinon li ñuy def mooy yuuxu population bi parce que rakku Macky Sall le président bi la. Donc du mérite. Te kii dem ñu voteel ko, waa Géejawaay ñoo ko voteel, teg ko maire, mu liggéey Géejawaay bañ gis ko. Yow baadoola bi ba nga nekk hôpital, photo yaa ngi fii, ñu ngi journée vidéo yi ñoo ngi ci YouTube bi, ñoo ngi ci internet bi. Moom moo ñëw faj la ba nga wér. Nga toog yow, dégg ngeen ko sax mu naan baadoola nga ak ay nangam nangam, ay baadoola ngeen di leen xas du n'importe quoi teg. Yow yaay baadoola bi Ahmed Aïdara. Waaw, léegi nag du dégg ngeen ko loolu li mu wax. Dama leen tegal loo xam ne ay goloom, waaw, genre yu mel ne moom, ku mel ne Soy bu GCB, ku mel ne espèce comédien boobu nga xam ne ex comédien la, da ngeen ko dégg sax léegi am na ku muy jiiñ ne moo ko remplacé, ah, muy Sanjoogu. Dégg leen ko fii ci Géejawaay. Il se trouve que ne Baye Hassan mi nga xam ne si GCB la nekk, heureusement bi ko bokkat bee jëlee, parce que moom moo fi doon attaqué waa Sonko yi bañ ko naawalee fi bëgg ko taal, mu bëgg sauver chaîne YouTube am boobu. Moo tax mu dellusiwaat léegi naan day defan Sonko ci ay fen ak ay kàcc loo xam ne du woon mbirum son bu jëkk, kenn xamatu ko. Waaw, ñu ko gëmoon weddi nañ ko, mais heureusement xam na ne lii Baye Assane di wax mooy dëgg. Déglu leen vidéo bi, ngeen déglu Baye Assane, ngeen xam ne Ahmed Aïdara ci boppam du waa Géejawaay. Dañ leen wax fan la dëkk, fan lay dem. Alors yow Dakar, da ngeen may wax Dakar kan moo fi nekk origine de Dakar quoi. Dañ leen di wàññi, ku ne am na fu ko jóge. Waaw, ba ci espèce comédien des demee des waaye des pauvres là, Sanjogo, dégg nga lu muy wax, moom tam Géejawaay la dëkk. Dégg nga lu tax moom mu war ñu mën a génnee Alioune Sall mi nga xam ne maire la foon liggéey Géejawaay. Ah, xoolal ni muy jéem a démonter Baye Assane ak Baye Assane nan la koy wàccee ba zéro, mujj naan daaneel na ma naan ay comédien la. Yow yaay comédien bu tekkiwul dara, comédien bu naafeq, yaag waa Wal Fajri ak sa soy bu mu ngeen dendal. Baye Assane, waaw kay, dëgg la Yàlla bëgg ak foo mën a féete ak loo mën a doon, di wax dëgg ngir Yàlla. Waaw, Ahmed Aïdara bu dee am na droit Géejawaay, Alioune Sall am na ko fa. Ñoom ñëpp dañ fa dox daje. Waaw, ak seen espèce comédien boobu di Sanjoogu. Lan mooy ndayu ki ñëw parce que fal nañ ko tey, toogagul sax ne moom mooy génnee diw ak mooy génnee diw ak doo dëgg ko Géejawaay. Affaire racisme boobu nga xam ne si moom la ñuy jooy ci àll bi, ñoom ñu ngi ko bëgg a indi fii. Man ma defoon ne fa la cosaanoo ca ay juróom-ñaari maamam ba tey fa lañ nekk, ndekete yooyu ca àll ba la dëkk. Dégg leen ko seen noppi bopp ngeen dégg. Sawaay lii du jàll de, arrogance boobu du jàll. Après mu ñëw ñu dem ci leneen.
Ahmed mii doon laaj man na wala munul.
Waaw, mais est-ce que yéen waa Guédiawaye tamit, Baye Assane, dégg naa kii Ahmed wax ko ni président Sall na jël si rakkam, Sinon dinañ ko interdit mbedd Guédiawaye, dootu fi dox. Est-ce que loolu itamit, Alaaji, am ngeen ci droit?
Waaw, bu def Waaw, non, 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 man.
Mais moom du ñibbi Marloj.
Man
Marloj la dëkk, dana ñibbi Marloj.
Kan?
Ahmed Aïdara.
Margoñ mooy fan?
Marloj la dëkk.
Marloj.
Waaw.
Margoñ.
Fii foofu.
Marloj la dëkk.
Ahmed Guédiawaye dëkk wala fii?
Waaw, Marloj la dëkk nga am Géejawaay.
Ah, loolu information.
Fuy Margoñ?
Marloj.
Marloj mooy fan?
Xam na ko, na dem ñibbi foofu.
Kon Ahmed dëkkul Guédiawaye?
Mooy
Yow foo dëkk? Yow.
Man Gébb Fall laa dëkk, ab pharaon laa, sama to sama dund siin kii la Égypte.
Sa d'origine Égypte.
Égypte la, man égyptien laa. Mais maa ngi juddoo Gébbu Fall. Yaroo Touba, sama kër nga Touba fi mu toll nii.
Ah, kon Ahmed Marloj la dëkk.
Marloj la dëkk.
Ah déet, Man xam nga fi mu toll nii man tey.
Marloj fu mu nekk?
Buy dem seen kër mu jéggi ndox seen
Waaw, damay déglu, damay déglu. Yow dëkk bi ngay wax, dëkk bi ngay wax, ban genre dëkk la? Man maa ngi nii tey.
Marloj kii fa la dëkk.
Waaw, mais déglu ma, waaw, damay déglu.
Weekend fa lay dem.
Waaw, damay déglu rek.
Chaque week-end.
Oui, chaque weekend mi ngi foofu.
Waaw, mais mën na fa dem.
Seen dëkk fa la dëkk.
Man waaw, da nga may déglu, man maa ngi nii dëkk Dànq Seen.
Waaw, kon nag kee nag.
Waaw, mais da nga may déglu.
Bu ñibbiloo Aliou Sall.
Mais tey Géejawaay gii kenn ëppale ma parce que fii laa dëkk.
Fi nga dëkk, Aliou Sall it fa la dëkk.
Yaa ngi dégg, Aliou Sall nu mu fa dëkkee?
Na nga fa dëkk.
Nan la fa dëkkee?
Ñëw jënd kër tëdd dëkk.
Non, waxuñu ñëw jënd kër, dem ba màgg ñëw wutal si Géejawaay. Sa pa sa mag nekk kii Non, sa mag nekk kii nga ñëw ne fi laa dëkk, loolu mooy li nga xam ne moom lañ ko wax quoi.
Dakar gi kenn dëkku fi. Dama ne Dakar gi kenn Dakar. Dakar kenn dëkku fi.
Non, waxuñu la ay Dakar.
Macky Sall Mais sax Fatick la dëkk te moo yor moo yor réew mi.
Non,
Kon waxam yooyu na ko bàyyi.
Non, réew mi nga wax, réew mi Fatick ci réew mi la.
Waaw, xam naa, dama ne Dakar gii laa wax. Macky Sall Fatick la jóge ñëw Dakar, Aliou Sall ñëw Géejawaay liggéey ko liggéey bu rëy. Kon bu mënee dëkk ak moom na dëkk ak moom. Bu ko mënul mu dem ñibbi.
Ah léegi lan la Aliou Sall liggéey Géejawaay?
Gis nga ko.
Waaw, damaa bëgg nga wax ma ko, yow mi ne liggéey bu rëy yow kañ laa bëgg nga
Man laa man naa fu war a am deux voies def na ko deux voies, fu war a am sardin def na ko sardin, fu war a am jumaa def na ko jumaa ju rëy, nit ñi di julli ji, daawoo sol sa grand boubou di julli ji si jumaa yu mel ne xam nga ni da nga daan nekk si jumaa yu xat di xat xat loo ñu lay tafu, loolu deñ na.
Alaaj, alaaj, dañ leen a taf kon.
Moom.
Ah, kon Aliou Sall tax ko tafu jógee fa.
Jëlee na ko fa.
Kii comédien bu mag a ngi. Billaay, kii ñuy comédie booleen ban kii comédien bu mag a ngi, man de daaneel na ma, daaneel na ma de. Ah, man léegi bu ma toogee moom damay ree, damay ree.
Mère ki mi nekk bi suñu yaay mère ki ne caa wax na ma ko, nee na ma man ne léegi bu ma leen di seetaan Assane dama koy ree rek.
Waaw.
Yow Sall kenn reetu la.
Kenn reetu ma léegi, moom la ñuy ree te et pourtant man.
Yaa comédien bi.
Man def naa comédie pendant ñaata at, waa ji ñëw na bëgg maa tourner ci one minute mu jëlee ma fi.
Pourtant nag li ñuy waxtaan lu sérieux la, Alaaji.
Lu si waaye mais day comédie.
Li comédie la.
Weddi dégg bokk ci, yéen a ko dégg de. Waaw, Ahmed Aïdara, il n'est même pas de Guédiawaye. Moom mooy décider koo xam ne dafa yor këram, yor fa njabootam, yor fa tout, mu naan ko Macky Sall na ko fi jële, mu jël ay bagaasam dem. Yaag moom yéen ay jël say yow sa ay mbuus ngay jël maamam nga ngeen yaa koy jëkk a génn Guédiawaye. Waaw, donc dafa naa ne leer na. Espèce comédien boobu dégg ngeen ko, ñàkk xorom, xam nga fen dem nañ ba dégg man xamoo noo leen di qualifier quoi. Ay doomu aadama yoo xam dañuy gis dëgg mun a jaxaran, ah, ñu ànd ak kàcc nga, ànd ak fen nga quoi. Waaw, mooy sooy bu moomu toog, ah, ak ki nga xam ne si mooy sagaru comédien boobu nga xam ne si kenn xamatul lan la. Waaw, kii di ko wax dëgg, dégg nga mu naan lay yaay comédien daaneel na ma, daf la rey ba nga dee, amoo loo ciy teg yàgg Ahmed Aïdara. Voilà, ñu ñëw ci beneen bi, mooy ñi nga xam ne ñooy sàmm jikko yi. Jikko en général boo koy sàmm da ngay defar si jikko ba pare doo ko xool jikkoy jàmbur yi nga ne da nga koy defar. Sénégal ñaawu teef ya fa am, nee naa leen baar yi, sàngar si ñuy jaay, caga ji, lépp ma nga Sénégal. Ñi ngi jël xale yi, daara yi nga xam ne ñoom ñii ñu bari ña nga fa toogoon tey, ci daara yi la ñuy violer xale yi, xale yu góor yi di leen violer. Bis bu ne ngeen dégg fi ñu tëpp tëppal ko sëriñu daara bu violer xale yu góor yam yor. Xale yooyu buñ màggee nekk ay góor jigéen, parce que xamuñu woon luy jigéen. Liñ xam rek mooy seen sëriñ boobu di leen tëddee guddi ak bëccëg, ñooñu nekk ay góor jigéen par force. Ñii ne dañuy defar jikko yi, defaruñ jikko yi sëriñ soosu, mais ñeneen ñi lañuy ne dañuy defar seen jikko ndax am nañ seen ambition politique. Li ngeen ko dégg mooy ña nga préparer seeni liste, dañ bëgg a dem assemblée, toutes ces choses là la gën a yomb moom lañ jël. Nañ wër kër sëriñ yi diine yi. Yow ban kilifa diine ngay dem naan ko damay xeexi góor jigéen, mun la non, loolu ànduma ci, duma ko signé. Mais lañ na ci suuf waxuñu leen ko, la Yàlla wax ci góor jigéen leer luñ leen ko. Waaw, Góor jigéen da nga ko war a rey, éliminer ko. Amul nga di ko jox ay 10 ans yu bu ñu doon jox 5 ans nga ne nañ ko def 10 ans, nañ ko def 15 ans. Yow yaa ngi yokk góor jigéen yi. Yow jàppal benn góor jigéen nga dem yóbbu ko ci kaso bee nga tëj ko. Bu dee xam nga luy góor jigéen, ndax l'islam dafa am charte yu mu la tegal. Ñeenti nit yu bokkul fu ñu jógee, ñu gis kii mu tëddee ak góor di tëddee góor, ñeent ñu bokkul fu ñu jógee, mi ngi mel ne ku njaaloo, ku ji njaaloo. Mais hypocrite yi dañuy gis diw ne diw góor jigéen la, bis bu ne ngeen dégg ko ñuy accusé. Bañ nañ ko ba ci élection yi nga xam ñi ngi ko doon manipuler nit ñi, dañ leen képp ku votel Benn Bokk Yaakaar góor jigéen nga. Loolu am nañ ci bàkkaar ñoom ak suñu borom, ndax teguñu seen bët. Góor jigéen da nga war a ñëw fekk góor di ko tëddee. Du kenn ci ñoom koo xam ne teg na loolu ci bëtam, amut. Waaw, loolu muy numéro un. Ñu dellusiwaat bëgg a politique, bëgg a utiliser li nga xam ne si mooy mbirum góor jigéen bi. Oxfam boobu ñuy wax financé na Ousmane Sonko mi nga xam ne ñoom ñi ñépp ngeen gis, ku ne gis nga mu ngay photo ak moom, ku ne ma nga ànd ak ñoom. Xaw a tey sax xaw ma lu tax ñëwul, xëy na la mu nekk maire tax ne bee yoon ma nga foon tëdde Adji Sarr, mais jiñ ko mu tëdde ko ci gannaaw lu ñuy def góor jigéen. Oxfam bi nga xam ne mooy financé góor jigéen yi, financé na Pastef. Ñoom demuñu lijjanti loolu. Waaw, jël ko di ko encadré ne moom moo war a yor réew mi. Kooku moom mooy yor jikko ju rafet, jikko ju baax juy defar Sénégal selon eux. Waaw, espèce su sagaru professeur boobu toog ci ginnaaw ngeen koy gis. Naa leen tegal benn vidéo léegi, ensuite dama leen koy tegal léegi, ngeen dégg koo xam ne ci mouvement bi la bokk, mais di leen xamal ne ay naafeq ngeen, ay hypocrite ngeen. Fii leen koy waxee, déglu leen vidéo bu baax. Bis bu ne ngeen dégg ci réseaux sociaux yi, réseaux sociaux yi ñu nekk, kuy saaga sëñ Muntaxa Mbakke, sëñ Mansour Sy Mansour Sy, xalif général des Tidianes, di ko saaga, di saaga ku tedd gi, lépp ñoom ñu koy dégg, Ousmane Sonko di ko dégg, di ko cautionné, ñoom ñii ñu koy dégg, ñu ne dañuy defar jikko yi. Lu tax defaruñ jikko yi ñooñu? Waxuñu ci de. Te pourtant buñ bëggee manipuler population dañ naan dem naa ci kër kilifa diine gi, kër kilifa diine gee, wër leen ñoom ñépp. Waaye buñ leen di saaga fii, ñoom muut la ñuy def, boolewuñ ko ci seen agenda boobu. Donc ñoom seen agenda personnel lañ yor, liñ naan di état beeg yu kenn xamul, dañoo yor seen ay agenda xawma ak États-Unis xawma lan ja. Te ñoom ñoo am seen agenda personnel boo xam ne benn élément lañ yor ci li diine wax lépp, li diine bañ lépp. Xeexuñu, booy xeex da ngay xeex lépp, waaye góor jigéen daw. Te ñoom ña ngay def lu yées góor jigéen la muy def. Te tey naa leen ko documentaire, déglu leen ma vidéo bi ngeen déglu ni mu leen tege. Na ngeen xool waa ji na ci gannaaw nag, borom mbaxana moom, mbaxana mu xonq mi, saytaane, nafeq, kàccikat. Waaye yow bu ma doon saaga sax saaga ko, mais Yàlla baaxuma ay saaga. Mooy sagar boobu di wooye professeur, professeur online. Boo ko waxee fan lay jàngale, mu ne ci internet bi lay jàngale, parce que ay manipulation def. Muy waajoo ci sant Jaañ, waaw, di wooye bopp professeur. Dégg ngeen ko bërki dem fi moo ne màggal yi, gàmmu yi, addiya yi fi andi, ngeen dégg ko muy wax ju ñaaw, te ne ci ànd defar jikko yi la bokk. Nee na ay blanchissement d'argent la. Donc xalif généraux yépp xaalis yi leen di indil blanchissement d'argent la, dañuy utiliser màggal yi ak gàmm yi. Kooku moo ko wax de. Waaw, muy seen waajoo Jaañ, sagaru nit bu tekkiwul dara boobu, xamul lu dul di rey nit ñi fii ci ay franc-maçon du n'importe quoi. Te ñoom ñi ñooy vrai franc-maçon yi, parce que ñooy vrai promoteur góor jigéen yi ñoom ñi. Waaw, ndax réellement ay Oxfam yi doo leen dégg ñu siy wax. Waaw, dégg ngeen lu mel ay Xalaat TV, naafeq boobu, saytaane, tàppitu clavier boobu nekk ci ginnaaw di wax ci Oxfam te tuddul Ousmane Sonko. Waaw, ñu tegal leen ay journalistes yoo xam dañoo documenté que ne Oxfam ñoom ñoo financé Ousmane Sonko bi ñoom ñii ñu àndal ñoom ñii yépp. Xool leen vidéo bi ñu déglu, ngeen xam hypocrisie bi ne ci ginnaaw baadoole yi di wooye ànd defar jikko yi. Defar leen seen ay jikko avant ngeen defar jikko yi kenn.
Ngi ci biir lépp luy defar baax wala muy defar jikko yi, ñun ña nga ci biir. Mu mel ne que liñ fi wax lépp dégg nañ ko, mooy ñun ñëpp dañoo bëgg jikko yu baax, dañoo bëgg jikko yu rafet, loolu lañ bëgg. Mu mel ne que jataay bii tey ñu taxaw War nañ ci jële am njàngat mu mag mu rëy, ndax kalimatu laa ilaha illallah wala li i'laa kalimatu laa ilaha illallah moo ñu fi dajale tey. Tayaaraat yëpp, muy courant yëpp ak tariq yëpp, tey ñu ngi daje fii ci mbaar mu tuuti moo xam ne kenn ku ne fa nga jóge ëpp na fii. Kon lii ab leçon la ñu war a jox ñu jàngat ci bala nga naam ne fa. Mooy ñoo war a njëkk suñ biir, ñun jullit ñi, defar suñu diggante yi, defar ko defarin woo xam bu ñu ca paree noon bu ñu bëgg a attaqué wala bëgg a dal suñu kaw, bu ñu jógee mu yomb ci ñun. Abi Dhar al-Ghifari dafa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: yaa ibadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu baynakum muharraman fala tadalamu. Li ñu wax ne góor jigéen, franc-maçon, lépp tooñ Yàlla subhanahu wa taala, ak zulmu la, maanaam ala xaqillahi taala subhanahu wa taala. Lépp lu ci waay def, yaa ngi tooñ Yàlla subhanahu wa taala. Waaye ndax loolu rek des na? Am na beneen zulm, beneen tooñaange boo xam ne suñ biir la nekk, ñun musulman yi ci biir réew mi Sénégal. Te zulmu googu, muy tooñaange googu, li fekk réglé wuñ ko suñ biir, dara mëntu sotti. Ndax Yàlla daane falaa tazaalamu, bu leen tooñante seen biir, ndax damaa xaraamal ngeen tooñal seen biir. Makhtar Sarr, am na ko mu dégg léegi mu ne am na ko xam daa taxaw dañoo saaga imaam yi. Avant ñuy saaga imaam yi, sëriñ si lañ njëkk a saaga. Yor naa fi benn audio boo xam ne Sidi Hadji Malick Sy, Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Amadou Fouti Tall, ñëpp lañ saaga ci audio boobu. Te ñoo ñëpp ci ñoo ñëpp ay imaam lañ, ñoo ñëpp ay ulama lañ, ay ma lañ. Te loolu lépp dañ leen a tooñ, dañ leen a saaga, ñëpp di gis. Loolu am ñu ko def. Kon dama bëgg ne bu fekkee ne ñun dañoo wax ne dañoo bëgg ànd nekk benn, nañ ànd ñun ñëpp jàppalante, watawaasaw bil xaqi watawaasaw bi sabr. Kon loolu na ko Sénégal yëpp xam. Audio yi mi ngi tasaaroo, dañoo saaga Sidi Hadj Malick Sy, saaga Serigne Touba, saaga si Amadou Fouti Tall, tudde leen ay mécréants, waliyaas billahi taala. Loolu fii lañ koy waxee, ndax fii minasala tribune la boo xam dañ fa war a wax fi lépp lu ñu war a def ngir ñu dimbalante suñu biir, def dëgg te Yàlla subhanahu wa taala tax. Mag ñu mel noonu liggéey ci réew mi, ku bëgg a taxaw di leen saaga ak di leen yóbbu ay mécréants, waliyaas billahi taala, lu ne mën naa ko ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. Te watawaasaw bil xaqi watawaasaw bi sabr. Kon loolu na ko Sénégal yëpp xam. Audio yi mi ngi tasaaroo, dañoo saaga Sidi Hadj Malick Sy, saaga Serigne Touba, saaga si Amadou Fouti Tall, tudde leen ay mécréants, waliyaas billahi taala. Loolu fii lañ koy waxee, ndax fii minasala tribune la boo xam dañ fa war a wax fi lépp lu ñu war a def ngir ñu dimbalante suñu biir, def dëgg te Yàlla subhanahu wa taala tax. Mag ñu mel noonu liggéey ci réew mi, ku bëgg a taxaw di leen saaga ak di leen yóbbu ay mécréants, waliyaas billahi taala, lu ne mën naa ko ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Maa ngi lay jaare bu baax waa Sénégal. Omar Diagne lay waxal, Omar Diagne lay waxal. Omar Diagne dafa war a bàyyi suñu kilifa diine tout tranquillement. C'est Omar Diagne dafa xamati réew, day toog télé lu wax lu ko neex ci kilifa diine yi. Moom moo xam yépp sosal, saaga, tuumal, loolu kese mooy liggéeyam. Ba pare moom naan ñu ay ànd sàmm jikko, ànd yàq jikko yi la nekkee fii, ànd yàq jikko yi. Omar Diagne moom, man dama xamul lan la lii problème am moom. Il faut mu wax la mooy problème am. Bu dee politicien la, mu ne politicien la. Bu dee politicien, ñu xam ne politicien. Mais Omar Diagne na bàyyi suñu kilifa dina ñuy saaga nii. Dafa réew, dafa xamati. Il faut mu xam loolu. Omar Diagne boobu noonu, yow noo mooy taxee nga naan kilifa diine yi, ah, drogue bi, ah, ay magal Tuuba lay jàll, ay gàmmu. Loolu yabel weesu loolu, yabel weesu loolu, yabel weesu. Il faut Sénégal yi xam loolu. C'est Omar Diagne, il faut mu def attention bu baax li muy def, li muy wax. Reewande weesu loolu. Say waja dafa réew. Xam nga, toog télé di jëkkalaat ak Sénégalais yi, di wax, di génne gamañ loolu, ay suñu kilifa di jaay ay jàkka drogue lañu. Ah non, mais loolu c'est grave. Ba pare Sénégalais yi bàyyi ko noonu quoi, muy wax lu ko neex, lu ko neex. Ah, loolu dafa yeme. Ah, mais nag ñun nag dañuy xeex, dañuy xeex de, xeex bu métti sax. Ñu gis ñi waa ànd sama waa ànd yàq jikko yi nii, il faut ñu wax ak ñoom, il faut ñu wax ak ñoom. Ok, baax na, merci.
Folli fal leen Folli leen, folli leen, fal leen.
Dañoo bëgg nga dugg ci liste bi de, dañoo bëgg nga dugg ci liste bi.
In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum.
Yéen a ko déggal seen bopp, démontré leen. Gis nga ko, moom ma nga ca ginnaaw, ma ngay jéem a déglu leneen, di wax leneen, parce que xam na ne wax jooju ñoom ñoo ko moom. Ñiy saaga sëriñ si ngeen dem di làqul seen ginnaaw, ah, ñoom ñii ñooy taxaw fii tey, naafeq yi di dégg xale yi nga xam ñoom ñoo leen di cautionné ci réseaux sociaux yi, ñuy saaga kilifa diine bu nekk. Ñoom ñiy defar jukko yi lijjantiwuñ loolu. Xanaa góor jigéen yoo xam ne amuñ si benn preuve, ah, loolu taxaw fee naan diw góor jigéen la ak diw góor jigéen la ak góor jigéen du fi dox ak nangam nangam. Góor jigéen ñi, bu leen leen tëjee ci kaso, maa ngi leen rappelé, da nga leen di yokk, ndax ñañ fa tëj 10 ans gisuñu jabar, gisuñu jigéen, ah, gis koo xam nangu na juutu, ñoom dañ koy juutal foofu. Maa ngi jéglu ci parole yi, waaw. Te bu boobaa ñooñu mën na leen a neex, ñoom ñu génn nekk ay góor jigéen. Donc yéen defaru leen jukko yi, da ngeen di yàq jukko yi, waaw. Di dem nag di remercier, di féliciter ñi nga xam ne beneen collectif bi nga xam ne si ñoo taxaw, ñoom suñu réew kenn du ko taal. Collectif boobu nga xam ne si ànd defar jukko yi la ñuy wax, ñoom le contraire, waaw. Ngeen dégg seen conférence de presse bi, lu leer li nga xam ne Bah Diakhaté leeral na leen ko, détaillé leen ko, lu ñuy bañ a dégg te daan jaar ci kilifa diine yii ñuy jaar, xamal leen ne ñi ay hypocrite lañ, ay nafeq lañ. Lan la Yàlla wax dañ koo teg fële, def lu leen neex ñoom, ndax bëgg àgg ca assemblée bee. Sénégalais yi, bu leen votel hypocrite yi. Élection yi di ñëw en juillet, bu leen fa gisee, da ngeen gis seen ay liste ba ci ay Alioune Sall, ñi ngi naan ko dañ la bëgg ci liste bi. Dafa nga ne yéen Yàlla ngeen fi war a toogal l'islam wala seen ay intérêt personnel, di utiliser l'islam, di utiliser kilifa diine nga xam bu ñu leen di saaga, kenn ku ci ne yéen a ngi ne muut ne pat. Tappet yi ngeen doon, naafeq yi, hypocrite yi ngeen doon. Déglu leen lan la Macky Sall waxan pour ñu rappeler leen ko, wax leen ni ay manipulateur lañ, ñi ngi bëgg a accuser Macky Sall par force. Lii yàggoon na, waxoon na ko ministre bee nga xam ne mooy premier ministre Canada. Lii la Macky Sall wax, ñu tegalaat leen ko, ngeen déggaat ko mu gën a leer, waaw.
Leer, waaw. Maa ngi doon wax léegi ci wàllu mbirum loi bi nga xam ne Sénégal mooy tere wàllu góor jigéen. Donc ndax dañ laaj léegi premier ministre Canada mu wone moom taxawaayam ci àdduna bi pour défendre lépp luy droit wu doomu aadama. Ma xamal ko ni loolu bu ñu ko nangulee loolu moom ci réewam, nañu nangul suñu réew fii ci Sénégal ne suñu ay loi dafay taxawal li nga xam ne ñun moom la ñu nekk, muy d'abord ay africain, ay africain, waaye itam li ci gën a bëri ay nitu diine ak majorité islam, mais nitu diine globalement. Et que suñu dëkk dafa am sutura, dafa am ay valeurs yoo xam ne mayewul ñuy nangu lépp luy wone loo xam ne méngoowul ak suñu gis-gis. Parce que góor jigéen, loi bi moo ko fi tere. Donc loolu xamal naa ko ne fas yéenewuma ci fànn boobu en tout cas yëkkati ci benn doxalin buy delloo Sénégal ginnaaw ci taxawaayam. Loolu du tere Sénégal réewu démocratie la, réew buy respecter droit de l'homme la, waaye lépp nag ci biir suñu dundul niñ ko fas yéene doxalee ci worma ak ci sutura. Loolu moom Sénégal dina ci taxaw bu baax a baax te du ci dellu ginnaaw benn yoon. Jërëjëf. Sorry.
Une dernière question.
Hi there, Catherine Cullen, CBC.
Defe naa ne lii daal, kum leerul, kum doyul, xaw ma lu lay doy. Lan lañ bëgg Macky Sall du matin au soir muy répéter la même chose? Def naa Macky Sall moo gën a compter que ñoom ñii. Macky Sall mooy dem toog ak ponkalier. Macky Sall mooy jël financement ci réew yooyu, dem ba teg renoncer ci financement yi, ne leen soxlawuma dara ci yéen, bu dee da ngeen ma bëgg a imposer góor jigéen. Fii ñëw gën ko firndeel li mu waxoon. Ñii ñëw bëgg par force ne Macky Sall moo fi yëkkati affaire góor jigéen. Yéen a bëgg a def promotion góor jigéen, wala ngeen def ne nii ngeen mën a naxe Sénégalais yi quoi. Wax leen l'islam lu muy aaye lépp, ngeen taxaw ci teg liste boobu, waaye du góor jigéen dong mooy problème. Waaw, naa leen tegal benn oustaz dana wax nan leen daaneele foofu laa leen di tàggoo, di leen nuyu, ngeen dégg ko lan la diine wax. Mu koy wax moroomu espèce su sagaru nit yi dajaloo naan dañuy naafeq yi, ay Xrum Xax ak kuñ debb ay Xrum Xax di jiite ak musóoram googu. Ah, Imbécile boo xam ne fii la ne di anarchie jigéen ñi ci réseaux sociaux bi. Ñoom may mun a ñii lekk seen xaalis ba mu dee. Lépp loo xam l'islam da ko bañ. Ousmane Sonko dem ci ay salle de massage, tëddee ay Adji Sarr, ñii ñëw naan la ay dossier du fi am ak ay procès. Procès bi day am, nañ àtte Ousmane Sonko fii ak ñii ànd ak moom, naafeq yi xam lan mooy dëgg gi. Waaw. Yow njaalookat bi yor ñaari jabaram, wàcc leen fa dem ñu koy bës, lijjantiwu leen pour defar jikkoom gi ngeen defar suñu ay jikko naan ay góor jigéen. Sénégal ba fi góor jigéen ne àdduna bi ah màkk gee ngeen yaakaar sax góor jigéen yaa nga ne xas. Yéen ñii ustaas yi, ku ci dem Maroc gi, foo mën a dem, góor jigéen ya lay toggal, di la jekkal, di la waaye nettoyel fi nga dëkk et tout. Ngeen ñëw di utiliser yi di ndax doomu aadama yi di ñu foye quoi. Dégg leen ki nga xam ne si ci yoon la koy teg. L'islam waaw kay lu mu wax ah wax leen yu gën a garaaw sax góor jigéen ngeen dégg ko. Bu ngeen defar jikko yi, jëkk leen defar seen ay jikko. Ay Babacar Mbuub ak tout ces ay xawma lan Jaañ, espèce sagaru professeur la xawma online boobu ah ak yéen ñëpp ñoom xurum xaq ak yëpp, dem leen ngeen defar seen jikko. Ak ñoom Mame Matar Gueye ak ñoom ñëpp laa wax ah defar leen seen jikko bala ngeen a defar jikkoy kenn. Di leen wax li Yàlla wax te bañ a bàyyi nit ñi ngeen di foye, sénégalais yi ngeen di manipuler pour seen ay intérêt. Bu ngeen amee seen i dëgg jëgg, dem leen ngeen defar jikkoy Ousmane Sonko mais ngeen àndal. Peace and love guys, ba ci fan yi incha Allah. Dëgg bi fi la nekk, bu la neexee baax na, bu la naqaree yéegal ba ci kaw koko gi nga xool nooy def, wàccal ndànk wala nga xaru, suñu yoon nekku ci. Ciao.
Góor jigéen, l'islam soxlawul ñuy criminaliser góor jigéen ci Sénégal, parce que même buñ ñu woon dañ ko criminaliser, góor jigéen duñ ko rey.
Maanaam yow da ngaa bëgg wax ne waa sàmm jikko yi dañoo bopp jullit yëpp def leen ci sàkku pour ñëpp xaatim ba noppi ñu andi leen beneen loi bu dëppwul ak l'islam bi ñuy woote.
Dëppul ak l'islam.
Nga ne nag loolu bu loi bi jàlloon ñoom dañuy am bàkkaar.
Dañuy am bàkkaar parce que
ndax dañoo woote ci l'islam jaar ci yoon mbedd mi.
Wa man lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaika humul kafirun.
Kon waruñu foon a teg loi waa sàmm jikko yi.
Indi ñu waruñoo indi loi. Te léegi nag góor jigéen ma di la ko waxaat, dañ ko war a taal, dañ leen war a taal.
Ba d'accord, loolu mooy sanction yi.
Wala ñu yégee leen ci aw daju kaw kaje.
Buuxe leen ñu daanu.
Wala ñu rendi leen. Parce que xam nga lu tax? Waaw, ñoom léegi ànd sàmm jikko yi, bu loi bi jàlloon, ñoom ñoo dimbale góor jigéen ñi.
Nu ñu ko dimbalee?
Parce que góor jigéen ñi dañ doon làqu di def yëfu góor jigéen. Ñu jël leen tëj leen 5 at, ñi leen dootu continuer leen làq leen ñi def ci yëfu góor jigéen. Ñoom ñi nañ yokk peine bi. Buñ leen yokk, buñ leen tëjee 10 at, mooy 10 at yooyu yëpp ci ngóor jigéen la ñu nekk.
Ndax kaso yi am na lu mel noonu.
Non, góor boo boolee 10 góor jigéen nga tëj leen kaso, ban kaso nga leen tëj? Mais Maodo, seetaatal loolu.
Waaw, dana xaw a doy war de.
Juróomi góor jigéen nga boole leen fan, ku nekk da nga koy jox néegam. Même boo leen joxee ku nekk néegam, ku nekk néegam, daañu def fi góor jigéen. Góor jigéen moom dañ ko war a éliminer ci àddina bi.
Mu jeex.
Mu jeex. Moo tax ci l'islam, l'islam nanguwul nga ni kee góor jigéen la, déedéet. Comme xam nañ ni góor jigéen, moo tax góor jigéen du fi mës a jóg, même buñ ko criminaliser. Parce que criminaliser bi mooy digg baat, bu fekkonte ni criminaliser mooy rey, kon bu boobaa.
Waaw, def ko crime quoi, crime que daanaka soriwul ak rey de.
Mais nag ci Sénégal buñ ne buñ ko criminaliser woon, kenn du rey góor jigéen. Mooy làq bañ leen di làq pour ñuy def seen yëfu góor jigéen la ñuy yokk at yi. Kon njuumte la ñu ci ba pare ci imaam yi bu ñuy xutba, imaam yi bu ñuy xutba dañ naan xam nga ni affaire góor jigéen, dégg nga, ci réew mi góor jigéen ni mu bone. Te est-ce que xam nga sëñ Maodo, ak lii góor jigéen di bon yépp nag, moo gën fuuf dem def benn prêt ca banque ba, ñi lebal la xaalis, tegal la intérêt.
Ah bon?
Góor jigéen ak gën foofu.
Ah déet waay, déet déet.
Wallahi foofu.
Mais riba la.
Aywa.
Yàlla dafa leen déclaré guerre moom, loolay problème bi nag.
Yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wa daru ma baqiya min arriba in kuntum muminin fa in lam tafaalu fadanu bi harbin min Allahi wa rasulih.
Dañoo déclaré
Yàlla dañ ni góor jigéen nañ ko rey.
Waay, waaw, mu jeex.
Mais Yàlla nag ni koo xam ne si day dem di leb banque, di def prêt, ñu di la ca tegal intérêt, kooku bàyyi leen ko, bàyyi leen maag moom, dafa may tëru ab xeex. Yeneen ne bu yomal xiyamee Yàlla da lay jox jaasi, jël jaasi ne ah yaa ko digaloon. Ñoom nag dañu ni maanaam ad daruraatu tubihul, dañ ne loolu loraange la. Moo tax ñuy dem ci banque bi. Mais góor jigéen bi, est-ce que kon du ni man loraange la moo tax ma nekk góor jigéen?
Est-ce que dañ ko nangul? Parce que am na réew yoo xam boo bëggee am seen visa, da nga naan man góor jigéen laa, da nga nekk góor jigéen. Maanaam boo nekkee biir góor jigéen, yaay ëpp chance ci États-Unis nga nekk fa góor jigéen, ndax da nga naan kat damaa nekk États-Unis, awma lu ma liggéeyee, ma loru naa, moo tax ma dem nekk góor jigéen. Est-ce que jigéen ji jaay boppam dafa naan man damaa loru, awma fu, moo tax may dem di jaay sama bopp? Te jigéen ji jaay boppam dëkke ko moo tane, moo gën a néew bàkkaar nga dem leb ca banque ba, def prêt, ñi lebal la xaalis, tegal la ci intérêt.
D'accord. Mbokk yi, ma fàttali ne ba léegi ñu ngi ci yoon wi ak Serigne Mouhamad Lamine Sall bu Serigne Abbas Sall bu Louga, muy wax nag ci borom ñaari tur yi. Waaye
Waaye moom ay borom ñaari tur sax, mais xam nga man li ma jox, xam nga ni ñu ko réyal naa ay borom ñi fi am ñaata nit ñoo fi am ñaari tur, maanaam ñoom, maanaam ni ñu réyalee góor jigéen, parce que xam nga lu tax bu ñuy yow Maodo, bu ñuy bonal dara, dañ ko war a bonal ni ko Yàlla bonale.
Mais Serigne Lamine, Oui.
Mais ngóor jigéen, suñu bakkan moo ko foñ. Gis nga.
Du imaan, bëgg-bëgg la.
Gis nga tey boo gisoon ci télévision bi góor ak jigéen buy fóonante, faxala dunya salaam, da ngay romb góor ak jigéen yi fóonante ci bureau yeeg yëpp, mais góor ak góor bu fóonante rek ñu ne àdduna bi tukki na. Te góor ak góor yu fóonante araamul, sëñ Maodo.
Déet waay.
Déedéet, góor ak góor bu fóonante amul araam, araamul.
Ah waa Serigne Lamine.
Góor jigéen bala ñu koy naan kii góor jigéen la. Te est-ce que xam nga Maodo, sëñ Maodo, maanaam benn waay boo fekkee góor ak góor ñu àndandoo di sëy, yow nga fekke ko, yaag benn waay wala yaag ñaari nit ngeen fekke ko, nëbbuñu la ci dara. Loolu boo nee fekk naa ay ji góor jigéen yuy sëy, l'islam neen dañ la dóor 80 yar, fokk war ngeen mat ñeent yu ko xam dañ koy gisandoo.
Mais loolu lu ci fale ci Sénégal, loolu koo mën a gis?
Aywa.
Loolu kenn mënu koo gis.
Léegi nag, waaye nag am na ñoo xam ni dañ leen a laaj, ñu ni ñun góor jigéen lañ.
Officiellement ñu déclaré ko.
Kooku ñoom nag non, góor jigéen lañ boo xam dañuy sëy ak suñu moroom góor. Moo tax li fi amoon Touba njuumte la. Jàpp ab góor jigéen, dañoo jàpp góor jigéen, laaj ko, mu ni waa man góor jigéen laay def. Ñu ni ko da nga ko defeti, mooy dootuma ko defeti, ñu daal koy bàyyi. Déedéet, Sëñ Tuubaa dafa ni walaw tanaddama wa qaala afaalu li xawfi mahlakin fa laysa yuqbalu. Dafa ni koo xam ni l'islam dara war a rey, ñu jàpp la nga ni dootuma ko def, nee na loolu bu mu la ci génnee.
Loolu Sëñ Tuubaa ko wax.
Kon waa jooju ñu jàppoon ca Touba, dañ ko waroon yóbbu ba ci buntu kër Sëñ Touba gi, ñu sotti ko essence, taal ko mu tàkk ba jeex, wala ñu yóbbu ko ci sama étage ba ci yoonu Mbàkke foofu, ci sama appartement bi nga xam ne quatrième étage la, ñu yeew tànk yi ak loxo yi ak doj, jël ko. Góor jigéen dañ ko war a éliminer.
Waaw, mu d'accord.
Mais
Façon yow.
Te kat ñoom seen xeex bi yëpp dañ naan.
Mais pourquoi ànduloo ak waa Sàmm Jikko Yi? Mbaa duñ ne da nga leen di défendre kon?
Non, am jikko dégg déggoo ma, ñoom laa àndal ci bonal góor jigéen. Man sax yaakaar naa maa gën a teengal, parce que góor jigéen dañ ne góor ak góor, góor ak jigéen bu ñu sëyee njaalo te kenn musu ci dugg ci néegu sëy, nañ leen dóor 100 yar. Mais góor ak góor moom, bu ñu sëyee, du ñu xool ba xam sangewu nañ wala sangewu nañ.
Waaw, parce que ñaari góor la, sanction bi day daanu.
Ñaari góor, rendi rek.
D'accord.
Góor ak góor moom rendi.
D'accord.
Moom la l'islam wax.
Mais yow da ngaa jàpp ne kon waa Sàmm Jikko Yi seen procédure bu ñu jaar moo baaxul.
Moo baax. Léegi nag bañ amee signature xalif généraux yi, am signature Sénégal gépp, dañoo war a bind ci loi bi ni ñun daal dañoo bëgg, ñun Sénégalais yi ay jullit lañ 98%, dañoo bëgg daal góor jigéen nañ ko rey. Te ànd ak bu boobaat l'islam danañu leen.
Fi may njëkk a commencé mooy ñi ngi wax wàllu criminalisation. Mais man lire naa proposition de loi bi, mais gisuma ci criminalisation. Benn, parce que pour mu doon crime, il faut que peine bi commencé 10 ans jëm 30 ans wala perpétuité. Mais proposition de loi bi ma lire, dañuy yokk peine bi ba 10 ans.
C'est ça.
Mais yóbbuñu ko au-delà de 10 ans. Donc criminalisation amul foofu.
Texte bi.
Waaw, ci texte bi looloo ci nekk.
Ñoom seen texte.
Waaw, ñoom seen texte.
Ci proposition, waaw, dinañ si ñëw léegi point par
ci ci proposition de loi bi, ils sont passés d'une condamnation de 1 à 5 ans à une condamnation de 5 à 10 ans. Ñu dem ci benn amende de 100 000 à.
À 1 million 500. Jógee foofu dem ci amende 5 millions ba 10 millions.
C'est ça.
Donc criminalisation amul foofu. Parce que criminalisation, bu ñu koy wax, ci quantumu peine bi la ñuy wax.
C'est ça. Qui peut aller jusqu'à la peine de mort.
À partir de 10 ans. Lire naa benn document OFNAC sur l'aménagement des peines ak yooyu qui date de 2017, je pense. Quelque chose comme ça, où on parlait de ces choses-là. Beneen bi mooy il ne faut pas que ñuy jaawale société ak état. Société ak état du ñu benn. Rôle état mooy garantir sécurité nit ak kum mënti doon. Ak kum mënti doon. Muy góor jigéen bi, di dof bi, di sàcc bi, di reykatu nit bi. Dañoo war a garantir sécurité am. Boo gisee bu nit mbëkkee nit, ñu jàpp ko, am fuñ ko denc, looloo tax. Ndax kenn amul droit ci suñu yoon, kenn amul droit régler sa bopp sa problème. Diw tooñ na ma, naa ko dóor. Boo ko defee, boo demee ñu téye la, te pourtant dañ laa tooñ. Loolu mooy rôlu état. Il faut que ñu comprendre ko. Mooy indi wax ji nga wax ni Macky Sall moom la wax Europe. Maanaam tey bu ñu fi ñëwoon di réunion, du ñu am problème ak état bi, parce que état bi rôle am mooy mu sécuriser bépp doomu aadama ba moromam bañ koo gaañ. Est-ce que dinañ am problème ak population bi? Mu ne loolu mënuma koo garantir. Loolu moo lay wan ni société ak état bokkuñu. Société Sénégal, góor jigéen dëppoowul ak suñu aada, dëppoowul ak suñu cosaan, dëppoowul ak suñuy diine. Ndax ñaari diine ñoo fi ëpp doole.
Faut préciser que góor jigéen bi ñuy wax mooy sëy, séq ab sëy.
Mais maa ngi ñëw ci loolu. Maa ngi ñëw ci loolu. Te gis nga ñun alxuraan bi nga xam ne moom la ñu gëm.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Mouvement Suñu Réew Kenn Du Ko Taal, maa ngi ziare waa groupe bi yëpp, di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax. Waa mais gars yi, gis ngeen de, ay politiciens lañ de, gis ngeen leen fi ne nii dañoo amul programme ci élection locale yi, moo tax ñu bëgg a jàpp na ci mbiram góor jigéen yi fi mu ne nii. Non, gars yi naan nañ leen ñii, non, ñii duñu ay nit ñu baax.